Cheikh Niass moom mooy directeur Walfadjri, di doom ci Sidy Lamine Niass. Démb dafa def sortie, mu ne day soutenir Youssou Ndour. Walfadjri nag, man moom ku ma xam ak Sidy Lamine Niass xam ne maanaam sama xol bi ñoo ci jiitu ko ay Pastef ak ay Ousmane Sonko. Ba ma leen di bëgg boobu Pastef amut, Ousmane Sonko amut. Kon li ñuy wax nii du question de ay politique farfarloo moom moo tax.
Naby Vision.
Mais Cheikh Niass sorteem bi man dafa am benn jàngat bu ma ci def, parce que moom nee na day soutenir Youssou Ndour. Youssou Ndour boo koy soutenir, Cheikh Niass, lan nga koy soutenir? Su Youssou Ndour lan ban injustice lañ ko teg? Parce que Ousmane Sonko dafa génn def sortie, wax ak ay militants am na leen bàyyi leen dem ci yenn télé yi nga xam ne maanaam guddeeg bëccëg dañ leen di xeex. Point. Ay militants am ak ñi bokk ci parti am maanaam dégg loolu noonu. Te Cheikh Niass, yow jamonoy Macky Sall daaw rek, daaw Macky Sall lu nekk teg na leen ko. Dem na ba Macky Sall lu mës a def, lu président mës a def maanaam Sénégal, Macky Sall moo ko jël teg ko ci sa maanaam héritage bi nga xam ne sa papa moom la bàyyi, muy Walfadjri, daal di tëj ko, xañ leen maanaam lépp loo xam ne ay dañ état bi da leen ko daan jox, aide de la presse, yéen si gaan gën a néewle. Est-ce que mës ngaa dégg maanaam Youssou Ndour mi nga xam ne ci wetu Macky Sall la nekkoon wala groupe am daal di bind ne day soutenir Walfadjri? Musta am. Te Youssou Ndour ministre conseiller la woon ci Macky Sall. Bu fekkee ne maanaam da ngay dawal maanaam dëkkandoo ak lim séqoon ak sa papa Cheikh Niass, Youssou Ndour bu ay pexem jugoon maanaam Walfadjri dootul wax. Walfadjri ba mu taxawee am ay journalistes yu mag daal di TFM ubbi. TFM lu ne la woon Walfadjri, journaliste bu baax bu mu am TFM daal di jël ko. Bu ko Sidy Lamine Niass doon fay 300 000, mu ñëw ne ko kaay ma fay la 1 million, nga jóge foofu noonu ngir rek Walfadjri daanu. Ay émission bu dox bu daan cartonné dina fexe ba maanaam ki nga xam ne moo nekkoon ci tête bi daan diriger émission boobu noonu, Cheikh Niass, Youssou Ndour mi nga naan moom ngay soutenir dina fexe maanaam ba jël maanaam kooku nga xam ne moo doon animé émission boobu wala journaliste boobu noonu ngir Walfadjri daanu ci suuf. Kon sa génn boobu noonu nga ne da ngay soutenir maanaam Youssou Ndour, am nga ci droit, mais dañ lay wax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yàgg a topp Walfadjri, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yàgg a topp maanaam Sidy Lamine Niass, sa baay bu doon dund ni nga taxawee maanaam si maanaam ne da ngay soutenir Youssou Ndour du ko taxawee.
Naby Vision.
Parce que sa baay kenn musu ko woon a yab. Sidy Lamine Niass fulla fayda bëgg réew mi la ko ñëpp mës a xamee. Kon xoolaatal sa taxawaay. Youssou Ndour li nga séq ak moom ci suuf personnellement yéen ñaar la, mais en cas maanaam héritage bi nga xam ne moom la la sa waajur bi bàyyeel, loolu moomoo ko, ñun sénégalais yi ñun ñoo ko moom. Ndax liggéey bu fi sa waajur def, TFM ak Youssou Ndour bu seen ay pexe jugoon Walfadjri dootul continuer di wax. Lii nii maam lu sénégalais yëpp teg seen bët la. Journaliste animateur bu baax bu Walfadjri mës a am, TFM ak Youssou Ndour mii seen jiit jël na ko pour que maanaam daaneel Walfadjri. Ba tey Walfadjri moo ngi wax. Kon soi-disant nga ne ñoom dañoo am problème, ban problème sax lañ am ba nga leen di soutenir?
Gars yi, nuyu naa leen, seer naa leen. Cheikh Niass nag moom wax dëgg yàlla, Cheikh moom ay waxam ku ci wax daal, Cheikh daal doy na waar. Cheikh daal wax dëgg yàlla jàng na, am na xam-xam, waaye fasaaxa la amut ak dignité ak personnalité. Cheikh waaw, Cheikh nag doon nuut baayam, daa doon baayam. Déggal, daa doon nu baayam waaye doonut baayam. Cheikh daa doon nu baayam waaye doonut baayam. Ku mës a dégg baayam Sidy Lamine Niass muy jàmbat, ku ko mës a dégg wax ko ngor jaabaree fulla jaag fayda ja, te xeex naa ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade jóge fi, téer mu doon fay salaire am, kenn mës a dégg muy jooytu. Mu xeex ak Macky Sall ba Macky Sall jóge fi, ba Macky Sall ba tànk yee lang nga xëy ne ndem si yàlla Sidy Lamine ni Macky Sall di wàcceeg yépp tegal nañu ko ci taabal ji. Kooku xam-xam la doon xeexe ba jóge fi, bàyyi la lim fi naal ci réew mi, nga war koo seere.
Sa baay nekk na bu jóge fi musu fee wane ñàkk fayda, musu fee wane wayadi, musu fee wane suufe suufe la ci kanamu kenn. Ñoom sa baay Sidy Lamine Niass, boo doonoo sa baay doonoo sa baay nag moo waral yu ñàkk fayda yëpp ñu la ci dégg. Ngay jàngum kulunaa mu métti ci nga nekk, njàngum kulunaa da ngay jàng-jàngulu kulunaa acca boo may kole, boo ma kolee ber sa daara. Mais kulunaa nag daa am nu ñu leen traité fii ci réew mi. Ah, sa baay nag moo la jur, moo la yar lu ji, waaye nag bu lay jàngaloon liggéey caaxaan yi nga nekk yëpp doo jóg. Sidy nag du ma ne def na erreur ndax kilifa la ci réew mi, am na ñu ko yaakaar.
Naby Vision.
Kon du ma ne def na erreur, waaye damaa yaakaar ne ni mu yare maam Biram Waj ba jàngal boppam maam Biram Waj ak daraja ji nekk ci Sidy mu def ko ci maam Biram Waj, def ko ci Sa Ndiogou, def ko ci Moustapha Diop. Sa Ndiogou mi comédien ngeen ko jàppee. Sa Ndiogou bu waxoon tey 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 ñaata millions yi ñooy partagé waxi Sa Ndiogou? Ku fi mas a partagé waxi Sidy Cheikh Niass? Ku fi mas a partagé waxi Cheikh Niass? Cheikh Niass xëy rek toog ci télé wax, nit ñi xëy ne ah Cheikh Niass da li mu wax moom wax dëgg Yàlla baax na ci réew mi, Cheikh Niass borom xam-xam la. Ku ko fi mas a gis? Kenn mësu ko fee gis. Sa Ndiogou lu mu la analyser dëgg la. Sidy ko yar, maayinu Sidy la yor, expérience Sidy la yor. Sa Ndiogou jëmm ji waxut, Sidy wax ci moom. Maam Birame Waj Sidy wax ci moom, Moustapha Diop Sidy wax ci moom. Xool leen ñett yi ma leen tegal. Sidy leen yar ci keppaar suñ si bàyyi Sidy Lamine Niass leen yar ci keppaaru boppam. Yëmut ak kii nga xam ne da ko yar lu ji woon France, jikkoy tubaab la yor. Moom bu neexee mun toog, bu naqaree mun a mortu dem. Waaye nag li ma bëggoon mooy boo bëggee ñibbi France nga ñibbi, da nga bàyyi fi rajo beeg télé bi, am nañu ko fa mën a seere. Ndax bul fàtte ne télé beeg rajo bi bi fi sa baay di nekk daa am ci loxo yum ko tegoon, te ñoo ngi ko doon doxal normal. Ba ñuy xeex ak Macky Sall, Macky Sall di leen xeex, teewloon ñu ngi doon fay seeni salaire. Yow nag kenn xeexu la, xeexoo kenn. Lan moo tax mënoo fay? Ana xaalis bi foo ko dugal? Te leen la wax dëgg, bu tabaskee ana man ana yow ñu ne nga jëndal leenum xar. Bu ma ne li nga bëgg kenn du la ko defal, di tibb di la jox ngay def say poche di gundaandaat, kenn du ko fi def. Ba ma dégg yi nga da ngay taal sa carte d'identité bii dellu France, laa xam ne sa xel mi français ci nekk te du ci mos a jóg. Yow tubaab bu ñuul nga, ku bañ nga ko ba débat nit ñi sax sénégalais yi daa mel danga ko jombale sa bopp. Moo tax sa yii ngay def sa funu kat, sa jikkoy kulunaa kulunaalu gii ngay jàng. Sa baay mës sa nekk ci ay affaire kulunaa. Sa baay nekk na fi ba jógee fi ci lu rafet dong la ko nit ñi xam, amul dara luñ ko mën a tudd ci lu ñaaw. Boo saraxee sa bopp nag yaa yàq sa wayu doom. Sa baay la mu liggéey liggéey na ko ba pare, munoo yàq wayu Sidy, munoo ko yàq de. Sa wayu bopp nga yàq ak sa wayu doom. Lu leer laa lay wax. Waaye ñi Sidy yar seen keppaaru bopp, ñu am ngor lañ, ñu am dignité lañ, ñu am fulla lañ, ñu am personnalité lañ. Yow Sa Ndiogou mii ngi naan ab comédien sax moo la ëpp dignité ak personnalité.
Maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar. Cheikh Niass, alhamdulilahi rabbil alamin. Li tax ma alhamdulilahi rabbil alamin nag mooy Yàlla su borom dogal na ne Sidy Lamine moom dafa amoon doomi boppam, waaye dafa amoon doom yu nga xamee muy ñi mu doon liggéeyal. Ñu ci baree bari nag muy ay journalistes yu baree bari yu mel ni yu ci gën a ràññu ko ay ñoom maam Birame Wathie, ñu ci baree bari la nekkoon ci ñoom ci idéologie ak ngëm-ngëm da ko def ci ñoom. Doomi boppam bi nag waaw jéem na ci ñoom ba sonn sonn, waaye xam naa ne sa baay moom li mu doon jéem ci yow da ci am lu duggut muy jom. Jom daal da nga ko amul dara, ndaw nga waaye amoo jom. Te it kuy dox ci émission nga man ma nga xëyee fi di damm sa carte d'identité naan dama damm sama carte d'identité ak ay dama retiré sa Sénégal ak ay di wax sa waxi dof yooyu. Jamono yi gars yi nekkee ci jafe-jafe, ñu teg leen tuuti ci jafe-jafe yi, gars yi Sénégal ñoo dugg ànd ak yow, nga waroon jiite combat bi def sa fi dof yooyu laa ñàkkoon ci yow yaakaar. Nii Walf Quotidien doxe yow noonu nga bëgg groupe bi doxe ko, mais journaliste ya fa nekk en majeure partie bi ñoom nga mënta contrôler ka ñoom idéologie bi ñu am mooy liñ gëm mooy patriotisme ak Sénégal ak vérité. Fi mu ne nii bu ngeen jekkee jekk xëy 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 Cheikh ne leen dama jaay télé wala jaay naa ko Youssou Ndour, bu mu leen bett.
Naby Vision.
Wala jaay naa ko benn homme d'affaires boo xam ne kulunaal, loolu moom bu mu leen bett moom. Bu ngeen xëyee xëy Cheikh Niass na day jaay télé bi te ab kulunaa laa koy jaay, bu mu leen bett, loolu maa leen koy télé avertir. Waaye dama laa bëgg a xam, da laa bëgg a xam ne ñun amul sa kersa, amul sa kersa, amuñu kersa kaneen ku dul yow, parce que Sénégal moom dañ koo gëm te ba ñuy topp sa baay mu ñu jaral lii Ousmane Sonko, li ñu Ousmane Sonko jaral nii, ndax jàppoon ne ku bëgg Sénégal te muy dëgg te ku gëm Sénégal te ku jëm ak dëgg la. Léeg-léeg daana jël ay position daana ci wéet lool, mais yàgg yàgg histoire daf ko jox dëgg. Boobu xamuñu woon na am na doom ju tudd Cheikh Niass sax. Ñun bi sa baay di gaañu wala ci dernier liggéeyu sa baay ci lañ doog xam ne Sidi, Yàlla na ko Yàlla yërëm radiyallahu taala anhu, am na doom ju tudd Cheikh Niass. Ba tey say rakk man xam ma leen. Kon du yow lan topp.
Sidy Lamine la ñuy delloo njukkal ci Walfadjri ak gis journaliste fa nekk di góorgóorlu. État bi nag lim man mooy lim man te Sidy Lamine bëggoon ko mooy yemale ñëpp. Aide de la presse buy génn ñëpp bokk ci yam, kenn kon la nga cee nga am ko. Bu ñuy rationaliser ñu rationaliser, bu ñuy fayloo Sénégalais yi ñëpp bokk fay, na ko say journaliste yooyu di waxee. Ay damay waaj a daanoog waaju maa daanoog entreprise bu dee da ngaa dem ba mënoo koo tenir, da ngay xool waneen yoon woo jaar, parce que nag ñëpp a yem te ñëpp la ñu yemale, amul benn favorable bu ñu jox kenn. Bu dee suñu diggante ak TFM nag, nga ne TFM yaa ngi soutenir yow la, loolu moom yaa xam, am nga droit soutenir TFM, am nga droit bu la neexee sax nga dem jël lego TFM def ko sa lego, bu la ko bu fekkee sa waa groupe boobu permettre nañ la ko, mën ko faa toog xaar, loolu suñu yoon nekk ci. Amaa nag ñun suñu combat ak TFM en tant que parti politique, en tant que ay sympathisant de leader Pastef bu président Ousmane Sonko, sa yoon nekku ci garsa garsa la. Bu dee da nga koy allié yow nag, nga dem allié ko mu nekk contre yow ak ñun. TFM amul problème ak état, état bi tëggu ko lu mu tëggul nit ñi, li mu yoral état te ñëpp yoral ko état, loolu dong la ko état di laaj. Te état am na ci yërmande ju mat sëkk, ndax moo ci ëpp lu mu yoral état ba noppi gën cee xas état, gën cee ñaaw làmmiñ, dàq cee fen. Te fan waroon na jaar ak moom, bu ñu fa jaar nag moom directeur bi wala PDG ba ca kaso ba la jëm, comme yéen ñii ñëpp, parce que yéen ñëpp yoral état de Sénégal. Te li code impôt wax mooy DG impôt bi dafa war a def dafa war a saisir procureur bu ngeen nangu a fay, parce que détournement de deniers publics li ñu topp après loolu ngeen def, parce que da ngeen a dagg impôt yi Sénégalais yi doon liggéey ak yéen def ko ci seen poche. Loolu li ko président Bassirou Diomaye Faye waxee mënut a tudd leneen lu détournement de deniers publics, tuddut leneen. Ñu bàyyi leen ci ak yolomal ngeen nekk fii bëgg ëpp nit ñi làmmiñ, yéen ak kulunaa yi ñu topp yéen a yam, ñi daan réew mi ci ngeen bokk, réew mi ñi ko yóbbu fii mu àgg ci ngeen bokk. Parce que dem dagg Moustapha Diop impôt ci salaire am, dagg Pape Makhtar, dagg Mame Birame Wathie, te impôt yooyu yëpp nga jël ko def ko sa poche, dajee am ñu ci ëpp lante, am ñu ci néew, waaye yéen ñëpp li ñuy toppe waa APR la leen war a toppe, détournement de deniers publics li ñëpp bokk ngeen jël def ko seen poche. Bu leen nu fontoo. TFM nag moom garsa garsa la ñu woo depuis que Ousmane Sonko dugg ci politique ba léegi, dañoo taxaw di ko opposé wu, di ko sarté, di ko déformé ba day nekk opposant. Booba nag yoon amu doon ci réew mi, da ngay déformé, di saaga, di insulté, du mujj fenn. Léegi nag toog nañ ci réew mi, donte lan bëgg yoon dox ko amagut it, saa yun waree dem ak moom ci yoon daan dem ak moom ci yoon. Li ci des nag mooy guerre carrément nag daan ko def ak ñoom, comme ñoom seen ay moyens, mais comme ñun tamit ak sunu ay moyens, comme ñun tamit ak sunu moyen, noonu dong lay demee, demut na neen. Ñun ñoo ko boycott te danañ continuer di ko boycott incha allahu rabbi. Bu dee loolu moo la métti, yaa xam lu la neex defal, waaw. Amoo xorom te ñàkk nga jom, sa lex yi ngay mel ni.
Cheikh Niass moom dof buñ peinture la, moom bu waxee wax waxi dof, bu noppee ma ngay xalaat jëfi dof. Yow lii nga wax ni waa kër dof yi sax waxuñu ko. Yow nooy fekk ñaar ñu jàmmaarloo duxu tànk jàmm nga ne da ngay jàppale kenn ki, te yow kooku ngay jàppale kat buñ la daan bundu xataal day taxaw naan Walfadjri li muy def du journaliste. Ki nga bëgg a jàmmaar lool buñ la daan kañotal moo ca man moo ca gaaw, nga taxaw ne da ngay jàmmaarloo ak moom.
Naby Vision.
Ñun dañuy rus Sidy Lamine rek ak sa employé yi, ñoom dong lañ ci rus, waaye kon danañ def la sëñ Abdoulaye waxoon, danañ la def comme télé ba ca Mali.